Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñu ñuy seetaan ci Dakar Buzz. Saa su ne ñuy am mbégte ak cawarte di jànnoog yéen, rawatina ci seen émission bi di bitim réew, nga xamante ne ni dañu siy dalal suñu ay compatriotes yi nga xamante ne nii ñu ngi à l'étranger, waxtaan ak ñoom si yenn ya nga xamante ni dund nañ ko, mu doon lu métti lool, ñu waxtaanee ko fii daal di si wut solution. Tey nag may dalalaat suñu beneen compatriote bi nga xamante ne nii mi ngi bitim réew. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog yéen, ñu doog a dikkaat rek si li nga xamante ne ni mooy jafe-jafe wa ila lu ko métti. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ami.
Nga présenté wu pour ñu lay seetaan, wax ñu fan nga nekk jamono ji.
Waaw, asalaamaaleykum. Man maa ngi tudd El Hadji Birama Sarr. Ñu gën maa xam ci Maala. Maa ngi dëkk dans les îles du Saloum, précisément ci benn village bu tudd Diamniadio.
Fan nga nekk jamono ji?
Instant bii nii, jamono bi maa ngi Espagne.
Yaa ngi Espagne.
Ci benn ville bu tudd Bilbao.
D'accord. El Hadj, lan moo doonoon jafe-jafe yi?
Waaw, man sama problème mooy dama am benn rakk bi nga xam ne moom la ñu jàpp Maroc.
Sa rakk?
Moom lañ jàpp Maroc depuis 2018.
Nu mu tudd?
Mu ngi tudd Moustapha Sarr.
Lan moo tax ñu jàpp ko fa?
Ak Ahmed Fall.
Ok. Lan moo tax ñu jàpp ko fa?
Waaw, dañoo bëggoon a jaar foofu comme clandestin rek ñëw Espagne. Ci biir géej bi nag lañ leen jàppee. Delloo leen Maroc. Après tëj leen. Amuñu avocat, dégguñu français. Nee na ñu jugé leen, tëj leen 10 ans de prison.
Depuis 2018.
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw, ñu jàpp leen foofu. Tëj leen 10 ans de prison. Ñu ngi foofu depuis 2018 ba tey jii nii daal. Ñu doon ñaan dimbal.
Si ñan? Allo.
Allo.
Ma ne si ñan ngeen di ñaan dimbal?
Waaw, ci autorité sénégalais yi ñoom la ñu ñaan dimbal. Ak Dakar Buzz bi nga xam ne man dama koy seetaan chaque jour. Ñuy xool ñi nga xam ne dañoo nekk ci tolof tolof. Ñu leen di génnee pour àdduna bi mun leen a jàppale. Man may xool loolu chaque jour, mu doon acte boo xam ne acte noble la, ak ñi koy def tamit may ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Moo tax ma dugal sama loxo ndax ngeen mun maa jàppale comme ni ngeen koy defee ci yeneen yi.
Léegi depuis boobu ba tey ba ñu leen teewee foofu ca Maroc, amul ñenn ñu leen si jàppale si autorité sénégalaise yi, wa ila yan jéego ngeen si jot a jox?
Waaw, dégg naa la.
Ndax 2018 ba tey autorité sénégalaise yi amul ñu leen si jàppale, wala yan jéego ngeen si jot a dox?
Waaw, 2018 ba tey man demoon naa foofu en 2019. Man jóge naa Espagne dem ba Maroc. Waaw, mais bi ma demee ba foofu, comme Maroc boo fa nekkee, parfois buñ la jàppee ci àll bi, da ngay changer sa tur. Comme bañ ñu delloo la ci dëkk bi nga xam ne fa nga jógee. Comme tey bu dee Sénégal ak Maroc dañoo am rapport. Buñ la jàpp, dañ lay delloo Sénégal en 2018. Boo bëggul ñu delloo la Sénégal, da ngay naan ne Côte d'Ivoire nga dëkk wala Nigéria nga dëkk. Pour daal buñ la jàppee sànni la ci àll bi, yow nga doxaat ñëwaat ci fi nga xam ne foofu nga campé.
Sa rakk noonu la def wala? Ba xam ndax sa rakk bi noonu la def? Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, sama rakk bi nag bu ñu leen jàppee, ñoom dañoo changer seen nationalité, dañoo ne ay Côte d'Ivoire lañ dëkk. Joxe beneen nationalité. Comme tey beneen tur la ñuy joxe foofu, dañoo changer ele comme ñu tudd Moustapha, moom dafa def foofu Aliou Diallo la def. Waaw, Aliou Diallo la def, keneen ki def Boubacar Diallo. Waaw, mais yoruñu kayitu ivoirien, yoruñu dara, comme tur yi rek. Comme tey ñu nga jàpp ma rek, woo ma nan nga tudd, ma ne la Modou laa tudd, nga bind Modou, mais awuma benn kayit bi wane ne man Modou laa tudd.
Kon loolu moo tax ñu téye leen.
Teg ci seen ndodd 10 atu kaso.
Waaw, ñu tëj leen 10 atu kaso.
Léegi naka ngeen fas yéene def?
Waaw, ñun kañ dañuy ñaan autorité yi, parce que tey man, mooy li ma la doon expliquer, dem naa fa en 2019. Bi ma demee, dama wàcc Casablanca. Dem ci.
Allo? Allo?
Allo, waaw.
Nga ne ba nga fa demee?
Waaw, bi ma demee, dama leen ne dafa am suñu ñaari rakk yi nga xam ne moom lañ jàpp fii nii Maroc. Wax leen ci kaso bi nga xam ne moom lañ tëj, mooy Nador, kaso bi muy tudd Selwan. Jox leen tur yi nga xam ne moom la boy yi joxe ak fi nga xam ne ci chambre bi nga xam ne foofu lañ nekk. Indi seeni passeport. Ñu xool passeport yi, ma ne leen kii Moustapha la tudd, kii Ahmed Fall. Ñu arrêté ko ba pare, defal ma autorisé. Allo?
Bañ ko enregistré.
Waaw, pour ma mun leen a seeti Nador. Ñu defal ma autorisation.
D'accord.
Waaw, ci autorisation boobu nag, bi ma demee ba Nador, ba fi nga xam ne foofu lañ denc xale yi, dañ ma ne awma autorisation pour gis xale yi, ñoom marocain yi.
Te defal nañ la autorisation?
Waaw, te consul bi defal na ma autorisation.
Est-ce que tur yi nga joxe ak ñoom tur yi nga xamante ni moom lañ fa joxe tamit méngoo na?
Non, bi may dem, comme tey bi ma demee ci consul bi, xamal naa leen tur yi nga xam ne moom la xale yi joxe ci biir prison ba. Est-ce que may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, xamal naa leen tur yi nga xam ne moom lañ fa joxe. Indi naa seen passeport, ñu wax leen ni ñu tudd. Ba ñoom ñu def lépp, ñoom def nañ ne ñii Aliou Diallo lañ def ci biir kaso bi, mais nii la ñu tudd. Sénégal yi la ñu def lépp, bindal ma autorisation bi.
D'accord.
Aha.
Donc lan moo tax ñoom ñu tere la pour nga gis leen? Lan mooy problème bi? Lan moo ko gàllankoor?
Waaw, bi ma demee ba ci prison bi nag, dañ ma ne amoo droit nga seeti koo xam ne bokkoo leen lieu de parentage. Comme yow munoo sant El Hadji Birama Sarr, kii nii sant Aliou Diallo.
Waaw.
Prétexte boobu moom lañ jël ñoom waa brigade bi. Prétexte boobu lañ jël.
Waaw.
Waaw, ma xamal leen ne tey ñii ci consul bi dama laajoon ne ndax am naa autorisation doxaat seeni passeport ba ci prison ba, ñu ne ma délit lay doon. Passeport yi bàyyi ko fi, mënoo ko yóbbu ci yoon bi, bu ñu la jàppee dañu yaakaar ne fraudeur nga, ñi nga xam ne comme tey dañuy jàllale nit ñi. Waaw, ñu am autorisation mun a téye passeport yi, mais yow amoo autorisation yore ñaari passeport ak sa passeport di dox. Ñu defal ma lettre bi ñu ma defal, man ma dem. Waaw, chef bi dama ko ne man munuma am gisaane ba war a jóge Espagne ñëw ne la fii nii am na sama rakk bu fi nekk, chambre nangam mu ngi foofu, yow wàcc nga ci suuf ba gis xale yi ba xam ne xale yi ñu ngi foofu. Kon tey man nekkuma gisaane kat ba war a xam loolu. Kon su ma ko xamee kooku bokk nañ. Wax naa la prétexte bi nga xam ne moom lañ def, mais ay sénégalais lañ. Ñu ne ma daal munoo koo gis.
Ba tey gisoo leen?
Ba tey gisuma leen.
Mais xamoo ci anam yu ñu fa nekkee, condition yi?
Ah waaw, Maroc moom booy dox ci mbedd bi sax nekkoo ci condition yu normal. Comme tey ku def Maroc, ñun ñi def nañ Maroc. Ci mbedd bi rek yow nekkoo ci condition, waxatuma nag ñu jàpp la. Ku xam Maroc dégg li may wax xam na.
Sa rakk bi moom ñaata at la am?
Mu ngi ci ay 27 ans jàpp 25 ans.
Ok, mais jotul woon am soxna?
Ah?
Jotutoon am soxna?
Non, jotut am soxna.
Ok, léegi yow su ma la déggee, demoon nga ci consul bi, am lu nga fa lijjanti bañ la jox autorisation nga seeti leen, dem nga gisoo leen. Léegi ba xam ndax rendre nga compte consul bi ak yan jéego lañu si doxaat?
Waaw, consul bi moom, bi ma dellusee dama ñëw ba ci ñoom, xamal leen ne dem naa mais mënuma gis xale yi. To tey bu doon tey, comme tey yow boo buñ la jëlee Sénégal indi la Maroc, ne yow consulat nga, dañ laa indi pour sa doomu réew bu nekkee ci difficulté, nga jóg pour mën a saafara difficulté boobu. Yaakaar naa moo tax ñu indi la Maroc, mais indiwuñ la Maroc pour nga toog. Am na loo xam ne sax boobu ci téléphone la mënuma koo wax, mais tey pour ma gis leen, benn xale bu jigéen laa àndal, mais première bi dafa am fi ñu ma yemale, bindal ma lettre boobu. Mais deuxième bi, pour ma gis chef bi ba mun a yéeg ci kaw, il fallait ma ànd ak benn xale bu jigéen boo xam ne moom ma yóbbu ba mu mun a dem ba toog ak ki nga xam ne mooy directeur bi.
D'accord.
Kon ñooñu demuñu prison ba demuñu fenn, foofu daal lañu toog dem naan wutal avocat, wutal avocat, wutal avocat.
Yow wut nga avocat?
Wutoon nañ avocat, mais avocat bi fu mu nekkoon ak li ñu doon laaj dafa bëri, parce que daf ñu ne woon ne pour mu déplacer rek nañ ko joxagum 250 000 CFA, comme te pour mu jóge fi nga xam ne foofu la nekk, déplacer rek ba dem xooli booy yi. Mën na ko yow boo déplacé ci 250 000, kon ñaari nit boo leen bëggee génne, ñaata nga ñuy fayee? Waaw, te dëkk yi boo ko calculer ci xaalis lu la fa mun a yóbbu Maroc ak Tanger, kii Tanger ak Nador, mënut a passé 12 000.
Ok.
Comme dëkkuñu foofu nag, dafa am li nga xam ne man nee naa ko loolu mënuma ko, dégg may wax li nga xam ne yenu na maana, su ma ko amee ma def ko.
Su ma la
Parce que benn nit, benn Sénégalais lañ njëkk a jox suñu xaalis, 500 000 pour ñu wutal ñu avocat. Kooku tëdd ci xaalis bi, tëdd ci xaalis bi, tëdd ci xaalis bi ba boy yi ñu jugé leen ba tëj leen 10 ans de prison.
Te wutul avocat.
Fan yii lay doog a remboursé xaalis bi nga xam ne moom la tëddoon boobu, peine bi xas na ba jàll.
Ok. Doy na waar. Léegi yaa ngi may wax sànq ci sa biir wax ne pour jafe-jafe yi nga xamante yéen a ngi koy dund ak consul bi, mais est-ce que yaakaaroo ne seen tur yi ñu changé ak nationalité yi moom moo tax mbir mi compliqué ni?
Waaw, comme ci côté boobu mën na nekk, mais comme tey dama ne bu ñu waxee loi, comme tey man su ma ne man Alaaji laa tudd, nga tëj ma ci prison, te alaaji boobu yow amoo kayit bi nga xam ne yow firnde na ne kii ne alaaji la tudd, waruta mun a garaaw boobu. Ci li ma yaakaar laa wax de, parce que man du ma gis, xawma dara ci yoon boobu, mais nit nga xam ne dafa changé turam, nationalité, te yorul benn papier boobu, waruta mun a nekk délit, parce que fii ma nekk Espagne, booy doog a dugg si bu njëkk en 2006 jàpp 2007, doone Sénégalais nga, parce que boobu nit ñi dañuy delloo nit ñi Sénégal. Boo dugg see dangay ne dëkk bee laa dëkk, ba ñu bàyyi la ba nga toog ci dëkk bi ba def 3 ans ba war am kayit, nga dem ci police ba ne leen tudduma tur bi nga joxe woon, dëkkuma dëkk bee, ne Sénégalais laa woon, te doo am benn problème.
Ah bon?
Ndax yaa may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Waaw, après nag Sénégalais nga, ñoom ñu bàyyi la nga def li nga war a def, déposer sa am kayit, nga am kayit. Mais ñun ñëpp dëkkuñu woon Sénégal bu ñu fiy doog a ñëw, te 3 ans la ñu am dem changé. Kon yaakaar naa ne man nation pour nit am problème ci ñaari nationalité mooy ma yor double nationalité du ko doxee. Comme tey ñoom bu ñu yoroon identité Côte d'Ivoire wala passeport Côte d'Ivoire, man mi du ma wax, parce que damay xam ne loolu délit la. Mais Côte d'Ivoire laa dëkk rek, pour ñu bañ ma rapatrier Sénégal, bëgg ma sa ñu sànni ma ci àll bi, ma ñëwaat tantewaat pour dugg Espagne. Fan nga dëkk Sénégal? Ana preuve yi la woon ne Sénégal nga dëkk? Passeport baa ngi nii, identité baa ngi nii. Ami loolu yaakaar naa ne warta mun a am problème ci man laa wax.
D'accord. Léegi moom ana ay waajuram, ñu ngi fii Sénégal?
Si waaw, seeni waajur, kenn ki papam dafa feebar feebar bu metti ba mu ngi Fatick.
Wax sax wax bu normal mënatu ko, mooy Ahmed Fall. Kii nii nga xam ne maa bokk ak moom ndey ak baay, suñuy waajur yi dégguñu olof comme man mi nga xam ne maa ngi wax te mënuma wax olof bu normal. Ñu ngi village. Village la ñu nekk. Mënuñoo def dara parce que ñemewuñu nguur. Yaakaar nañ sax buñ waxee ñoom dañu am problème, dañoo toog noonu jàpp seeni kurus du ñaan, amuñu fu ñuy jooyee.
Doy na waar.
Parce que depuis buñ jàppee xale yi, dem leen ne dama leen wax ne dem leen Dakar ngay jéem a ci télé boo leen mun a toog ba wax seen problème, mais ñemewuñu sax genn village. Ñu ngi village fu ñu toog. Diamniadio la ville bi, village bi tudd.
Doy na waar.
Département de Foundiougne.
Doy na waar, doy na waar. Comme ni nga ko waxee léegi, ñoom ñu ngi leen téye depuis 2018, ndax li nga xamante ne ni mooy ñu ngi doon jéem a dugg si réewum Espagne, ñëw ba foofu ñu jàpp leen, ñu changé seeni tur ak seeni ay nationalité, ba 10 atu kaso ñu gàcc ko seen dodd ndax li ni mel. Ban jàngat nga si jëlee ak ban appel nga si lancé?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy comme tey boo nekkee sa dëkk, bëgg a am liggéey to amoo liggéey, nga nekk ak say nawle tey ñuy def li nga xam ne yow yaa ngi koy bëgg a def te sa loxo jotul ci ginnaaw, te yoon bi nga xam ne foofu la ñuy jaar tey bay def loolu, yow nga nekk góor war nga faa mën a jaar, nga dem jaar foofu. Mais doomu aadama buy dund da ngay bëgg di am tolof tolof, te tolof tolof moom ak doomu aadama bi ñoo ànd. Tey nit nekk na Sénégal ñu tëj ko, nit ñëw na ba Europe ñu tëj ko, nit dem na ci yoon bi pour dem Europe ñu tëj ko. Mais buñ la tëjee dafa am nuñ la war a taxawoo parce que yow doo mala, nit nga. Te mooy li ma la wax ci njëlbéen ba, bu ñu yóbbee dëkk consul mooy tey pour say doomu réew buñ fa amee problème. Instant bii nag man parfois damay naan ne est-ce que ñun ay sénégalais lañu? Parce que tey boo bëggee nekk Sénégal, Sénégal bi yem ci biir Dakar, yow boo dëkkee ci village yi daal di Saloum, yow da ngay doo bokk ci Sénégal, parce que da ngay dëkk ci dëkk boo xam ne doo xam li xew Sénégal. Te ne Sénégalais nga dafay metti ci ñun fu ñu dëkk, parce que tey Fadel bi nga xam ne moom day dem ba côté Ndangaan, dina dégg tur yooyu. Boo ko ne Diamniadio, Djirnda, Fambine, Fayaako, dina xam dëkk yi nga xam ne moom lay wax, wala ñi nga xam ne tey jaar nañ Maroc te ay ñoomin ko lañu, dinañ xam dëkk yi nga xam ne moom lay tudd. Kon damay ñaan autorité yi jàppale ñu, xam ne ñun ay sénégalais lañu, te li nga xam ne moom lañ ci wut, saa buñ ko amee dañ koy indiwaat Sénégal.
D'accord, message bi jàll na. Maa ngi lay jaajëfal bu baax El Hadj, bay la nga tàggatoo ak ñu la doon seetaan ak ñu la doon teewlu.
Dégguma.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, bàyyi la nga tàggatoo ak ñi la doon seetaan ak ñi la doon teewlu.
Merci beaucoup Ami Seck, man tamit maa ngi lay jaajëfal, di jégalu saa bu wax bi nga xam ne moom la ñu doon wax bu jubul, ngeen xam ne doomu aadama bi doon wax dafa motul te mënul wax, parce que c'est la première fois may woote ci télévision pour mun a exprimer li nga xam ne moo nekk ci man.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Maa ngi lay remercier bu baax a baax tamit. Remercier ñi nga xam ne tey ñoo ñuy déglu.
Jaajëf, jaajëf.
Merci.
Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax El Hadj, ci ñu benn compatriote bu nekk ci réewum Espagne, ñoo ko dëggandoo li nga xamante ne ni mi ngi ko doon nettali, di ay frère am yu ñu téye ci réewum Maroc yu doon clandestin ngir dem Espagne. Problème bi na mu demee yëpp expliqué na ko, di lancer nag appel ci autorité yi ngir ñu jàppale leen si ba ñu génnee leen foofu ñu nekk, tëj leen réew gu ñu dëkkul te sur condition yi neexul. Voilà, ñoo ko déggandoo daal, di ñaan rek ñu ko si mën a jàppale, ñu jàppale ko si ba suñu doomu réew yooyee ñu fëttee ñu daal di mën a rek génn foofu ba rejoindre seeni ay famille. Ma leen di jaajëfal aussi yéen ñuy doon teewlu, jox leen dig daje ci beneen émission bitim réew. Jaa ngeen jëf.